Tey gis nga li leen dal, leen ci toppee, maanaam bés bu nekk ñu lor ay Sénégalais. Tey ñooñu nga xam ne xëy na si seen métier, nga xam ne métier bu exposé la, comme li ministre bi wax, ay enquête dina am. Mais premier constat bi rek mooy, gis nga Madiambal, au-delà que li ñu ko toppee, indiwaat na beneen gàllankoor boo xam ne ay au-delà que ce soit des commissaires de police.
Ah, parce que jaxase na fi mu ne nii.
Jaxase na réew mi.
Organisation.
Police bi.
Police bi, takk der yi.
Yàq na.
Mais foofu tamit on parle de faille. Est-ce que tey Madiambal Diagne tey waroon na mën a rëcc?
Effectivement, gis nga Moussa Waaw, loolu Waaw, loolu dëgg la, Moussa.
suñu takk der yi. ak seen xarañ. ak Respect gi nga xamante ni moom la tey Adduna gi yëpp am ci ñoom.
Dama koy nangu. Kuy wax.
Madiambal nan la def ba rëcc? Honorable Sall.
Buy wax suñu force de défense et de sécurité. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax rek. Quand même xarañte dëgg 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 dëgg. Àddina Sénégal bu ci jiitu woon njiitu bëriwul. Ñëpp xam seen professionnalisme. Mais nag xam nga système boo gis, Moussa, dina am faay. Xam nga pexe noonu moo jafe, pexe saa saay moo jafe. Li mu def tey indi na confusion bu rëy ci réew mi, parce que mu remettre na en cause la sécurité du pays. Parce que Moussa, loolu ci garaaw. Gis nga li mu def nii, dafa wane les failles. Te xam nga boo gisee sécurité réew mu am kumpa. Comment nu koy wax ci olof encore? Mythe.
Nit.
Gis nga limite.
Waaw, mooy kumpa gi rek.
Mooy kumpa, ah. C'est-à-dire dafay xawi sutura. Parce que nag amul nag système bu parfait. Mais li mu def nii, defu ko Ousmane Sonko, defu ko Diomaye, defu ko peuple sénégalais. Maanaam ñu dafa remettre en cause. Dafa bien que nag on est confiant, wóolu nañu suñu système de sécurité. Xëy na rek dafa ñuy permettre ñu gën renforcer. Maanaam ministre bi tey gën a yokk xarantewaay bi. Ñii nga xam ne aussi mooy suñu force de défense bi, liggéey bi ñu doon def benn nañ ko yokk fukk. Pour wala rek saay-saay yi, borom pexe yi. Tey pexe bu ne ñu ngi koy def. Donc ci ay erreur, mais di masawu nag. Di masawu nos braves forces de défense yi nga xam ne tey li nga xam ne Madiambal def na ko. Tey dafa am ay conséquences yoo xam ne kan dal na leen. Te nag liggéey nit ki ci li muy liggéey rek, na li ko dal, na ñaan Yàlla rek. Li ci ñun di ñaaw njort mu bañ a am. Li ñaaw, parce que ministre bi mu ngi koy évoqué. Enquête interne am na. Nañu ñaan Yàlla rek mu yem ci pexe Madiambal. Mais yaa Moussa, li nga xam ne moo feeñ ci Madiambal def, mooy nañu xoolaat suñu système de sécurité. Parce que nag une fois de plus, disposition yi bi ministre bi wax ne jël nañu ko yëpp. Bu ci Madiambal fexe ba génn ci, mooy nañ lii day tax ñu gën a defaraat suñu toogaay. Ba pare, yaa Moussa, am na loo xam ne sécurité, mais am na xam ne ñun la de. La sécurité a toujours dit il faut la collaboration.
Waaw, daf mel ni am naa appel. 77 670 81 81, mun ngeen ci woote pour réagir. Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7 par rapport ak actualité bi nga xamante ni moom lañ jot concernant mandat d'arrêt international jëm ci Madiambal Diagne, waaye tamit ñaari kilifa ci police, ki yore aéroport ak ki nga xamante ni moom moo yore DIC. Ñoom itamit nag à titre conservatoire fi mu ne nii daanaka teggi nañ leen fa nu nekk. Ñu ngi lay dalal di la teewlu, ñu am sa réaction.
Waaw, salaamaaleykum yaa Moussa, man la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekkoon député Assemblée nationale.
Macha Allah, sëñ Abdou Bara Dolly.
Jërëjëf. Di nuyu sama collègue député Samba Dione ci wax dëgg Yàlla jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu baax pour di leer askan wi. Daanaka li am ni tey dañ ko waxoon man ak yow émission bi jotoon def tey si bëccëg.
Waaw, ce matin rek sujet gi ni mel. Yaa ngi doon wax ni mandat d'arrêt war na am.
War na am, ndax day tontu boo xamante ni moom rek lañ war a def pour que maanaam mën a tontu Madiambal Diagne ci acte bu ñaaw bi nga xam ne da ko def, ak défi bi mu defee réew mi, ak défi bi mu defee république bi, ak toroxal gi mu toroxal maanaam réew mi, parce que dafa wax ni moom day sàggi sagu réew mi ci wane àdduna bi yëpp ni Sénégal amul kaaraange. Lii day tax que ñeneen ñi ñime fee ñëw yu jëm si xeetu saay-saay yeneen yi pour war a ñëw Sénégal pour dugg fi nu mu leen neex. Kon bu fekkente ne tey jii maanaam lii am na, ñu ngi rafetlu taxawaayu état ci décision bi mu jël, mais doyut, parce que li génn Madiambal Diagne mën naa génn keneen koo xam ne ñeneen ñoo xamante ne war leen a topp ci yoon. Nañu def tout ba seen kër yi ak seen passeport ñu téye ko bala ñoo am fit pour génn réew mi. Parce que Madiambal Diagne bu fekkoon bi mu demee aéroport téye woon nañ passeport am, kon tey ju génn réew mi. Ñaareel, fekkoonte ne tey jii ba mu demee aéroport jël nañ ko jébbal ko waa DIC, kon tey du génn réew mi. Faay nag ba amee, ñëpp ñoo yor faay bi. Ministre bi yëm jël décision baax na, waaye si boppam la waroon tàmbalee. Parce que man maay responsable, maay ministre de l'intérieur, ci boppam la waroon tàmbalee.
Lu tax?
Parce que man maay ministre de l'Intérieur, commissaire yi man maa leen jiirif. Man bu fekkente ni maanaam fay am na sama njaboot, man mi responsable, man maay wane ni man li ma dénk mënuma ko. Loolu mooy li wér. Te lii du c'est pas la première fois mu am Sénégal, parce que amoon na fi si jamonoy Macky Sall ak Antoine Diome ak maître Ngagne Demba Touré bi mu faytee jëm maanaam Mali, amoon na fi. Mais li am réew mi fi mu toll nii ak changement bi ñu waxoon ni président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bu jëlee réew mi, mbirum sécurité dañ ko defoon na nga xamante ne maanaam Sénégal moom la ñuy xaar si moom. Ba tax ni ki fi nekkoon ñu dindi ko ne sécurité bi lañ bëgg renforcer, indi fi koo xam jàpp na ni mën na ko. Première défaite bi am jamono bii jàngale boo xamante ni ku ko caaxaane da ngaa xamul état, da ngaa xamul lan mooy sécurité publique. Moo tax nii ñuy def Madiambal Diagne dañ ko yeex a def, mais mandat d'arrêt waruñu ko yemal si Madiambal Diagne, dañ ko war a continuer jëme ko si Macky Sall, Mame Mbaye Niang, Doudou Ka, Mamour Diallo ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo daw yóbbu suñu xaalis, ñu rey nit ñi, ñoo ñëpp dinañ see war a boole.
Jërëjëf.
Ba pare maam ñi fi nekk nii yoon war leen a topp, ñu fexe ba ñoom mun gën réew mi, ñu teg ay garde corps seen buntu kër ba kat yoon di leen soxla. Loolu mooy yoon, état droit noonu lay doxee.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alors ma bàyyi la nga yeggali. Mën ngeen woote 77 670 91 81 ngeen réagir. Honorable Sanou, nga déglu koo xam ne yéen a nekkoon doon à l'Assemblée. Moom nii la gisee mbir mi, ma bàyyi la ak kàddu.
Waaw, c'est vrai, di ko nuyu.
Waaw.
C'est un député boo xam ne wax dëgg Yàlla, très proche de la population. De député la boo xam ne li moom ko mën a seddeel rek, il fait beaucoup de recherche. Cheikh Bara Dolly, addinaam yëpp recherche la. Day jàng, day gëstu. Donc li mu taxawee nii, dañ koy rafetlu. Bon, xëy na rek feneen rek laa xam ne xëy na duma ko partager ak moom. Mooy comme que ministre bi jëloon na disposition yëpp, ba joxe instruction yëpp. Defe naa ne xëy na faay bi, mais nag dafa wax lu am solo ci li mu wax.
Waaw, mooy lan?
Mooy c'est-à-dire gravité Madiambal li mu def.
Acte bi.
Acte bi.
Ce qui a été fait.
C'est qu'il a défié l'État. Madiambal, la sécurité d'un pays kenn du ko fooyee. Moo tax président Cheikh Bara moom boo xoolee fi mu gën a accès accentué intervention mooy, c'est-à-dire dafay, il l'a fait volontairement wala lan, dafa mel ni rek nga ubbi benn palanteer boo xam ne bu kenn xamul woon, boo xam ne saay-saay di mun nañ ci profité. Moo tax ma Madiambal, au-delà du refus de quand même d'obtempérer, qui est une infraction, mais c'est-à-dire moom ki nekk un journaliste, nekk un greffier, xam na acte boobu mu posé, mu defoon ko sax toog biir Sénégal sax mun nañ wax, mais jaar ci ay mailles du filet, wane que jéem a wane que suñu système de sécurité am na ay manquement. Loolu wax dëgg Yàlla, on l'attendait pas de Madiambal. Parce que gis nga, au-delà sax que loolu mu wane tey ay braves commissaires de police, des grandes personnalités, ci loolu mu def, gis nga mesure conservatoire yi ñu jël. Mooy d'abord sur le plan crime économique et financier li ñu koy toppee. Tey fexe na ba laal ba laaxaas si ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla seen yoon nekku ci. Mooy ñii, le mal est très profond. Mais nag yaa Moussa, il faut que ñu d'accord. Yaa Moussa, nos forces de défense et de sécurité, ils ont toujours demandé la population de collaborer. Gis nga yaa Moussa, c'est vrai, ñoom ñëpp mënuñu dans chaque rue ñu teg fa policier. Mais tey fii nag nañu demander aux Sénégalais, ci frontières yi, ci kër yi, ci géej gi, nañu collaborer képp ku ñu gis.
Ma jël mbokk mi.
Waaw.
Mbokk mi, bismillah.
Waaw Moussa.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Allo.
Allo, waaw, yow rek la ñuy déglu.
Yaa Moussa, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, sang bi.
Ñu ngi nuyu honorable.
Honorable la ngi lay dégg, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.